Groupe Jamal Corporation SUARL di spécialiste en vente de terrain, location immobilière, travaux publics, nekk ci diwaanu Sénégal, waaye ay bànqaasam wër àdduna. Moo xam yaa ngi Gambie, Mauritanie, Mali ak bépp dëkk bu nekk ci sous-région bi, ak foo munti nekk ci 14 régions yi, terrain ak foo ko bëgg, ñu jaay la ko, tabaxal la ko, lijjanti ko mu ànd ak ay këyitam ba mu yem. Këyitu leer nag laa wax. Soo bëggee ñu defal la sa plan béton armé, béton armé 3D, 2D, terrassement ci boo ko bëggee. Yow daal da ngay tëdd sa kër, wax ñu fa nga bëgg sa terrain, ñu tabaxal la ko, jox la sa ay caabi, defal la étude de sol, defaral la sa projet, gunge la ba nga am financement. Ndax Jàmmal Corporation SUARL dafa ànd ak équipe bu complète, ay plombier, menuisier bois, menuisier aluminium, ay maçon, ay peintre. Ginnaaw ba nga confier sa liggéey keneen te amoo ci lu la neex, soo jokkoo ak ñun ñu modifier la ko ba mu mel na la gënal, defal la béton armé, ñuy tabax ay jàkka, juma, école wala daara. Yenn mairie yi ak collectivité locale yi ñu ngi leen di tàllal suñu ay loxo ci marché, projet ak programme bu ngeen munti am, di la jox sa ay caabi ci délai bi ñu waxante ak yow. Ñoo ngi fii ci diwaanu Mbour, château d'Honneur, ci ginnaaw tribunal bi. Nga mën ñoo woo ci 77 034 26 90, 76 300 00 84 wala ci 77 289 45 45. Wala yow mi am sa suuf te mu nekk ci bërëb bu commercial te amoo moyen yoo ko tabaxee, daan ci waxtaan tabaxal la ko ba nga mën caa dëkk, ginnaaw bañ ko waxtaanee ba signé ko ci ay contrat. Ñi yore seeni kër wóolu leen ci di leen ko dénk ci wàllu location. Yow mi nekk bitim réew, li nga doon xalaat du ay gént, mën naa nekk ci boo jokkoo ak waa groupe Jamal Corporation SUARL. Yow mi bëgg ay tool ngir mën a bay, ak foo ko bëgg ci Sénégal dañ la koy lijjantil, ànd ak équipe bu complète ci ay techniciens bâtiment, ay ingénieur di taxawu liggéey bi ni muy doore ba nañ lay joxe sa caabi. Solution ci tabax ak bâtiment ci Sénégal ak sous-région bi mooy groupe Jamal Corporation SUARL.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi nga xam ne yéen a ñuy topp di ñu seetaan ci seen site Aynou Mady TV, ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane ak bakkan, di sant buur Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yenentam bu tedd bi mawlaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan salaatu ak salaam gi mu làmbaale saxaabaam yu tedd ya ak ñoñam ak mboolem képp koo xam ne jéem na topp seen jeexit ba baa yowmal xiyaama. Ginnaaw loolu ñu ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam bi ñu buur Yàlla boole, muy baatam yi boole jàmmam ak yërmandeem ak barkeem. Yàlla na buur Yàlla boole nu ko defal. Tabaarakallaahu, ñu del siwaat ak yéen ci suñu jotaay bi ñu leen di defal, di ko ànd ak yéen ci burdu yi. Ñu jotaay bi ñu tuddee ko burdu annabi sallallahu alayhi wa sallam, di jéemantu ci tekki lennat ci waxi nitu Yàlla. Comme tabaarakallaahu, waxkat bi dafa waxoon ne kalaamul awliya lastu afhamu, mooy waxi nitu Yàlla yi mënuma dégg xaqiiqa wax ji, ndax ñoom ñooy ñoom, man maay man. Kon nag lépp lu ñu ciy def ci jéemantu lay tege. Di ñaan buur Yàlla ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci ñeewantoom, mu sàmmal nu làmmiñ wi ba lépp lu ñuy wax Yàlla na tege ci njubal Yàlla ak yiwu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu war a dooree ci faslu bu ñetteel bi nga xam ne tabaarakallaahu mi ngi koy def ngir tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi muy jeexal ci suñ jotaay bi, mi ngi la doon wax ne tabaarakallaahu wala tazawadtu qabla al mawti naafilatan walam usalli siwa fardi walam asumi. Wax ji mu waxoon ne man daal dama gàttañlu ci ñàkk roy sunna si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax ma gàttañlu woon, du ma julli lu dul waxtu julli juróom, du ma woor it lu dul weeru koor, comme da nga koy dégg léeg-léeg.
Jullit bu naan man daal woor moom njool mi rek laa siq ak moom. Loolu moo tax nag mu ñëw doore ci zalamtu sunnata man ahya zalaama ila an ishtakat qadamaau durra min warami. Mu ne zalamtu, tooñ naa, sunnata man, sunnas ka nga xam ne ahya, doon na dundal, azalaama, lëndëmu guddi yi. Ndax guddi la jël di ko nuraleeg lu dee. Tabaarakallaahu, taxaw gi mu taxaw di naafila moom lay nuraleeg lu dund. Moo taxoon borom bi ne ko: inna rabbaka yaalamu annaka taqumu adna min sulasay layli wa nisfihi. Noona la doon def moom ki nga xam ne moo doon dundal guddi yi, ilaa nistakat, jëm ba tawat, xadamaa u, ñaari ndëggoom, muy tànk ya, addurra, lor, min warami, tukkee ci néew yi. Mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana xiif, du am lum lekk, mbaq yi dara du ca ne, mu taxaw guddi yi taxawaay yàgg lool ba tànk yi sax day mujj sadat ba mel ni luy néew yi. Waaye ku ne xam ne taxawaay bu yàggee wet yi day sonn. Mu ne wetu yonent bi daana sonn sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne tabaarakallaahu dafa daan def lii muy bëgg a wax, muy wa shadda min saxabin axshaahu wa tawa taxta alxijaarati kash an mutrafal adami. Nee na alayhi salaatu wasalaam wa shadda, doon na takk, axshaahu, ay baljatam, wet yi wala fàmm yi, min saxabin, tukkee ci shiddatu saxab, muy taruk xiif. Watawaa, doon na lem, kas an, ay legg, muy ay xeer wala ay tojitu ndaa yu mel noonu, wala ay saaru xeer yu yem lay jël rangale ko ci fàmm yi, jël benn morsa takk ko ngir xeer yi dimbale fàmm yi ba taxawaay bi bu yàggee fàmm yi bañ ko yëg. Moo tax mu ne wa shadda, doon na takk, ahshaahu, ay baljatam, min saxabin, tukkee ci taru xiif. Watawaa, doon na lem, kas an, ay legg, taxtal ijaarate, ci suuf ay xeer walay doj, mutrafal adami, muy aji nooy ji der, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa raawadat ul jibaalu summ min dahabin an nafsihi fa araaha ayyama shamami wa akadat zuhdahu fiha daruratuhu inna darurata la taadu ala al isami. Wa raawadat u, doon na ko sàkku, aljibaalu, montagne yi, ci yenent bi, assumm ya aji kawe, montagne yu kawe yu yëkkatiku yi nga xam ne ñoo nekkoon ca Makka ak li ko wër. Bu leen alayhi salaatu wasalaam daan romb, xam nga dañ ko daan wax: "Assalaamu alayka ya rasulallah." Waaye yenent bi nag, bi xiif gi taree, ñoom lañ doon sàkku yenent bi mu soppi leen min dahabin, def montagne yi ñu doon ay wurus, mu man ko jaay, am ci xaalis, man ci faj soxlaam. An nafsihi, ci jëmmi boppam ja, waaye fa araha, mu dëddu leen wala mu dumóoyu leen, ayyama samami, bu mu cig dumóoyu ak bu mu cig dëddu. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam, tabaarakallaahu, doon nañ ko sàkk ñoom montagne yi pour mu soppi leen nag ngir taru xiif ga, waaye mu mën a am lum jaay, man ko jënd pour man ko jëfandikoo, biir bi mën a def dara ba buy taxaw guddi gi di naafile, wetam yi du métti. Ndax daana toog, Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu ni mu ko waxee, weer mbala ñaari weer, këram cin du fa tàkk, daawul mos lu dul tuuti tàndarma ji nga xam ne moom la dénkoon Bilaal. Mu ne wa akadat, mu feddali nag, ginnaaw bi ko montagne doon sàkk pour mu soppi leen def leen wurus, mu feddali zuhduhu, ak woyofalu ak bëggam, fiihaa, ci poñetu àdduna mi. Azuhdu bi maanaa mooy koo xam ne dafa woyofal ak soppam ak bëggam ci àdduna, bëggul àdduna bëgg gu ëpp. Waaw, daruratu ak loram, ndax inna darurata, naka lor, laa taxdoo, du jéggi, alal isami, ci ku ñu ñoŋal, te sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko ñoŋal. Mu ne lor daal moom du tooñ koo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko sàmm, moo ko wattu, moom alayhi salaatu wa salaam. Mu ne wa kayfa tad'u ila dunya daruratu man lawlaahu lam taxruj dunya min al adami. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dumóoyu gim dumóoyu woon, tabaarakallaahu, montagne yooyu nga xam ne keroog bi ko Jibril ñëwalee na ko sa borom nee na: "Atuhibbu an aj'ala hadil jibaala zahaban?" Ndax bëgg nga ma defal la montagne yi mu doon wurus?
Yonent bi dafa sanaak, sanaak mooy dafa sëgg ab diir, mu daal di siggi nag ne Jibril alayhi salaam, ne ko: "Inna dunya daarun man laa daara la." Waaw, mu ngi noonu, comme niñ koy déggee ci xutba bi, wala yajmaw man laa aqla la. Mu ne: "Wa kayfa tad'u", kawteef yéem na ma, naka lay woowee, ila dunya, jëme ci àdduna, daruratu man, lor koo xam ne, law laawu, bu dutoon ak nabi alayhi salaatu wasalaam, lam taxruji, du génn adduniya, àdduna, min al adam ila al wujud. Bind gi Yàlla bind àdduna, jëlee ko ci adam, indi ko ci wujud, ki tax mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag loolu la Cheikh Alxaaji Malik wax: "Wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu." Ndax wa awjada baaqil xalqi taadima xibbihi alayhi tahiyatul ilahi tatibu. Waaw, te awjada baaqil xalq, àdduna ci la bokk. Kon moo tax Yàlla yenent bi rek la bind ngir boppam, waaye keneen leneen lu dul yenent bi, Yàlla nga ko bind ngir màggalee ko sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal lawlaa Muhammad, bu dutoon ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon àdduna lam taxruj min al adam ila al wujud. Mu ne ki may wax nag boobu ba léegi naan tooñ naa sunnaam, feddali na dëddoom, su ngeen xamul turam mooy Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, sayyidul kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami. Nee na Muhammadun, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sayyidul kawnayni mooy sangu ñaari nénk téef yi, bi maanaa addunya wal axira, àdduna ak alaxira, yenent bi mooy seen sang. Wa thaqalayni, ak ñaari way dëgër ji bopp yi, te mooy al insu wal jinnu, nit ak jinne. Wal fariqayni, ak ñaari kuréel yi, min urbin, laala moom kuréelu arab la, wa min ajamin, wala laala moom kuréelu ajam la. Bi maanaa bu ne ajam mooy bépp làng bu nit di wax bu dul arab rek, kooka génnul ci ajam yi. Bu waxee kawnayni, ma ngi ci nam adduniya wal axira. Bu ne saxalayni, ma ngi ci nam al insu wal jinn, comme wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduuni. Nabiyuna, suñu yenent sallallahu alayhi wa sallam, alaamiru mooy aji digle ji, annaahi mooy ki nga xam ne dafay tere, bi maanaa al amiru bil maaruf, annaahi anil munkar. Ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar. Fala ahadun, déet kenn, abarra, di gën a dëggu, mi fi qawli laa, ci wax ju yenent bi wax laa minu tukkee ci moom sallallahu alayhi wa sallam, wala naami, du caagane lu mu wax waaw. Moo tax sax benn waykat mu wax ne: maa qaala laa qat illa fi tashahudihi, lawla tashahudu kaanat laauhu naam. Mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn mësu koo wax nangam mu ne déet, mu ne lu dul ci taaya. Comme mi ngay wax: wa ashhadu anna Muhammad, ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, baatu laa yooyu muy wax ci taaya. Huwa moom sallallahu alayhi wa sallam, alxabibu mooy soppeb Yàlla bi, alladi bi nga xam ne turja def na yaakaar shafaatu ak tinoom, mooy ki nga xam ne mooy moom la ñuy dem sàkku ci moom aw yiw. Li kulli hawlin, bi maanaa inda kulli hawlin, fas bépp taruk tiitaange, min al ahwaali, ci tiitaange, muqtaximi, bay aji tar. Mooy buñ demee yowmal qiyaam ba Yàlla wax jalaal ak jamaal, tabaarakallaahu, ne: tey nag dama leen di laaj, yéen ñi daan ngand ngandlu ak di rëy rëylu, ak ñi nga xam ne joxoon naa leen doole ñu war caa yërëm ñi ñu yilif di leen ca tooñ, ak ñi daan trian ak ñi daan jubadi ak ñëpp. Borom bi ne leen nag: li manil mulkul yawma? Yéen mu ngi daan buur buurlu ak di ngand ngandlu, nga xam ko la wax loo naqadi nga jàpp tëj, koo wax lu wuuteeg la nga gëm nga jàpp tëj, wala nga jàpp yabal ñu ko làpp, ñu làpp ko. Tey nag, tey ngeen xam kan mooy buur bi buur. Bu ko defee gaañi dañu taxaw 1000 at ñu tiit. Wax nañu dañ dem ca maam Aadama ba ci Isa, yenent buñ daw dem ci moom ne la: waxal sa boroom mu xettali ñu, ndax kat tey jii nag waaye tiit taxawaay bi yàgg na te tar na. Nee ko daal na atte. Buñ demee aljanna baax na, buñ demee sawara baax na. Xam nga ñàkk pexe ngi noonu, ndax sawara moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soppeeb Yàlla bi ñu yaakaar pour mu tinuñu keroog taruk yowmal qiyaam. Kon nag yenent bi daa ilallahi fal mustamsikuuna bi mustamsikuuna bi xablin gayri munfasimi. Daa woote na moom sallallahu alayhi wa sallam al insu wal jinnu ilallahi, bi maana ilal islaam. Woo na leen, jëme leen ci diine lislaam, muy ud'u ila sabili rabbik, ay ila al islam, sabili rabbik wal al islam.
Fal mustamsikuuna, way ngoy yi ak ñi nga xam ne dañuy jàpp bihi ci lislaam, mustamsikuuna, way jàpp lañu, way tée lañu, way ngoy lañu, bi xablin, ci buum goo xam ne xayri munfasimi, nekkul di aw aji rawañtiku, muy fasu raccantal. Moom la Alquran wax ne: fa man yakfur bi taaxuuti wa yumin billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqi lan fisaama laha, lan fisaama laha. Kon nag mooy xayru munfasim. Nee na faaqa nabiyiina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuuhu fi ilmin wala karami. Faaqa, gétt na moom alayhi salaatu wasalaam, mooy kawe na. Annabiyiina, ñu ñu solo ñi nga xam ne Yàllaa leen xamal xam-xamu yonent te yónni wu leen, ak ñi mu xamal xam-xamu yonent te yónni leen, ki leen raw, supérieur leen, fii xalqin, ci bind, moo leen gën a taaru, wa fii xuluqin, ak ci jikko. Jikko yi doonte ñoom ñëpp ñu rafet jikko lañ, waaye yonent bi moo nekk ci afala tafdil. Moom la sa maam Cheikh Alxaaji Malik radiyallahu anhu daan wax ne: min kulli wasfin xamidin xaada afala tafdilin rajaul baraya yowma musdaxami. Kon nag moo leen kawe, gétt leen fii xalqin, ci bind, bindam moo leen gën a taaru seen bind ba, wa fii xuluqin, jikkoom ya ñoo gën a rafet, ndax ñoom amoon nañ ay jikko yu rafet, waaye dafa amoon yu ci manqué. Moo tax Yonent bi wax ne: innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq. Moo tax walam yudaanuhu, bi maanaa walam yuxaarabuhu, du ñu jege yant ak moom, fii ilmin, seen xam-xam ya ñoo ngi ko jëlee ci xam-xamu Yonent bi, moo tax nu ñoo dab xam-xamu Yonent bi. Wala karamin, duñ ko dab it ci tedd nga, duñ ko dab it ci ak tab. Yonent bi moo leen gën a tabe, moo leen gën a tedd, moo leen ëpp xam-xam, ndax bi ci topp moo koy firndeel, mooy wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min albahri aw rashfan min addiyami. Wa kulluhum, ku mu ci ñoom, multamisun, aji sàkkoo la, aji ñiitoo la, aji jëlee la la mu am, min rasulillahi, ci ndawal Yàlla di yonent Yàlla Muhammad, garfan, moo xam la mu tolloog dafa tollu tànk, min albahri, ci géej gi, aw rashfan, wala aw ñeerit, min addiyami, tukkee ci waame. Addiyam mooy taw boo xam ne dafay taw al yawmu wa layla, boo xam ne min xayri raad nag, te àndut ak dënn. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a kawe yonent ya ci jikko, gën leen a kawe ci bind. Waaye ñoom nag li tax mooy la ñu am ci xam-xam, am ko ci tab, am ko ci bind, am ko ci jikko, am ko ci tedd nga, ñoo ngi ko jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa waaqifuuna ladayhi inda haddihim min nuqtati al ilmi aw min shaklati al xikami. Wa waaqifuuna, way taxaw lañ, inda haddihim, fas fam leen yamloo, fam leen doyal, ladayhi, fa moom, min nuqtati al ilmi, moo xam tomb xam-xam la, aw min shaklati al xikami, wala maskay xam-xam ya. Nee na yonent yi ñoom ñëpp ci seen dayog yamukaay, boo koy comparé ak xam-xamu yonent bi, day mel na nga dem ci kaamil bi jël ci benn tomb. Tomb ba mooy xam-xamu yonent ya, al anbiya wal mursaluun. La des ca téere ba ci ay tomb ak i maska ak i sadda mooy xam-xamu yonent bi. Kon mu ëpp lañ jël. Wala nga ne dafa mel na nga tijji Alquran, jël ci benn maska, maska ba la ñu diviser jox ko yonent ya, muy al anbiya wal mursaluun. La des ca téere ba ci ay maska ki sadda ki tomb mooy xam-xamu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo tax duñ mën a yem. Moo tax mu ne: fa huwa alladi tamma maanaahu wa suuratuhu thumma stafaahu xabiban baari un nasami. Fa huwa moom sallallahu alayhi wa sallam alladi mooy ki nga xam ne tamma mat na maanaahu maanaam wa suuratuhu ak meloom, muy bind bi ko Yàlla bind. Ginnaaw bi bind ba matee, meloom wa mat, thumma topp ginnaaw ga nag istafaahu tànn na ko, muy summa stafaahu topp mu tànn ko, baari un nasami, Yàlla mi yett jëmm yi def yonent bi nag xabiban, mu doon soppeeb Yàlla. Moo tax Jibril ñëw na ci moom bis ne ko: sa borom nee na in kuntu ittaxastu Ibrahima xalilan faqad ittaxastuka xabiban. Bu Yàlla jàppee Ibrahima xalilullah, muy xaritu Yàlla, yow sa borom def na la nga doon soppe borom bi. Munazzahun, ku ñu sellal la, ku ñu dañal la, ku set la, an sharikin, ci ku muy bokkaaleeg, fi maxaasinihi, ci taaram wa. Ndax fa jawharul xusni, seen wurusu taarug wurus wa, wala seen wurusam wu taaru moom sallallahu alayhi wa sallam fii ci yonent bi, xayru munqasimi, nekkul lu mu séddale ak kenn. Waaw, mooy laa yujadu lahu sharikun. Waaw, koo xam ne yonent bi dafay bokkaaleeg moom fil ilmi wal xikam Wala dafay bokkaaleeg moom, tabaarakallaahu, ci jikko ak lu ko nuru, kooku amul ku ci yenent bi sédd. Da ma daat un nasara fi nabiyihim waxkum bi ma chita mat an fihi waxtakimi. Mu ne da, bàyyil, waccal, soril, bul jëfandikoo, bul xalaat, bul wax. Ma daat u la woote woo na ko an nasara, ñi nga xam ne ñoo doon dimbale yent Yàlla Isa ca nubuwaam ga, ñoom la ñu tuddee an nasara. Mu ne nasaraan yi la ñu doon wax fi nabiyihim, ci seen yenent bi, ñu naan Yàlla Yàlla la, bi anna la ilahun wa Isa ilahun, Isa Yàlla la, Mariam Yàlla la. Wax jooja bul ko wax. Waaw, Yàlla ne wa qaalati nasara almasihu ibnullah. Ñu nasaraan yi ñoom it ñu ne tabaarakallaahu Isa Yàlla la. Mu ne wax jooju bul ko wax yow nag yenent bi. Yenent bi daal waxal li ñuy wax ci taaya mooy wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yent Yàlla Muhammad jaamub Yàlla la tey ndawam, waaye yenent bi du Yàlla. Buñ ne yenent bi du Yàlla nag, beneen jaam bu dul Muhammadu Rasulullah ci xeetam wi, ak lu wilaayaam rëy ak lu jaamu Yàllaam rëy, du tax mu doon Yàlla. Ma ngoog. Kon waxkum, attel, bi ma chita, ci la neex, madxan, ci tagg, fii ci yenent, waxtakimi, te nga xereñe ko. Lépp loo xam ne xalaat nga ko ci yenent bi, ci daraja, ci maqaama ju kawe ju yëkkatiku, askanale ko ba mu sëf ne yenent bi Yàlla la. Kon lu dul yenent bi Yàlla la, garaat boo tappal yenent bi rek, yenent bi yelloo na ko. Moo tax mu ne wansub, na nga askanale, ila zaati, jëm ci jëmmam ja, ma chita, lu la soob, min sharafin, ci tedd nga. Wansub, na nga askanale, ila qadrihi, jëm ci darajaam, ma chita, lépp lu la soob, muy lu la neex, min idamin, ci màgg. Ndax fa inna fadla rasulillahi laysa lahu xaddun fa yuriba anhu naatiqum bi fammi. Fa inna fadla rasulillahi, naka ñu tabaarakallaahu ngëneelu yenent Yàlla bi di ndawal Yàlla di Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wala sayyiduna Muhammad, laysa lahu, deddi ko ñeel, xaddun, dayo. Moo tax ñàkk ngëneelu yenent bi, ñàkk am gim ñàkk am dayo, moo tax nag fa yuriba, danay lot ak danay kéeméem, anhu, ci moom, naatiqun, aji tudd, bi fammin, ci gémmin. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu làmboo ci ay kamalatul ilaahi ak li ko Yàlla defal ci jagleel ko, moom daal laysa lahu gaayatun, moo tax amul dayo. Looloo tax nag laa tuxsa fadailuhu laa tustaqsa. Kon nag law naasabat, bu ñu askanale woon, xadruhu, darajaam, wala ayaatuhu, ay kéemtaanam, idaman, ngir màgg, axya ismuhu, axya, dana dundal, ismuhu, turam di Muhammadu Rasulullah. Ngeen baal ma, xiina yuddaa, jamono bañ koy woo, boo woowee daari sa rimam aji fënax jeex. Mu ne bu fekkoon am na jaam boo xam ne xam na xaqiqatu muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam, mu dem ci bàmmeel boo xam ne suul nañ ko ay siècle wala ay at, mu ñëw ne bàmmeel bi xum, jógal ci darajay Muhammadu Rasulullah, ki ci bàmmeel bi day jóg ngir barke yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na loolu moo tax nag lam yamtaxinaa, nattu wuñu, bi maa, ci loo xam ne tax yaa danay lottulu aluqul, ak xel bii ci moom. Bi maanaa yenent bi lim ñu indil ci diineem, waxutug ñun wax joo xam ne dafay lottuloo suñu xel yi ba ñu bañ koo dégg. Kon ngir def ko, def na ko nag xirsan, ngir xir, alaynaa, ci ñun. Moo tax bi mu ñëwee wax ñu, falam nartab, sikk sàkk wuñu, walam nahimi, te gëlëmuñu, def def le wuñu la mu wax. Dafa wax rek ñu gëm ko. Mu ne Yàlla ma yónni ci yéen, tabaarakallaahu, ñu daal di ko jëm. Mu yaa ayyuhan naas inni rasulullahi ilaykum jamian. Aya lot loona alwara mbindeefi fahma maanaawu, dégg maanaam. Fa laysa, nekkul nag, yuraa, di gis, lil qurbi, ci aj jege, wal bu'di, ak sore, fii ci moom, xayru munfahimi, lu dul aji wedem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki ko jege ak ki ko sori ñoo yam ci moom. Amul kenn koo xam ne sa makkaan dafa sori mbaa mu jege, lu dul ne da ngaa lott ci jot ak xam daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax tabaarakallaahu ñoom saxaaba yi dañu daan sàcc di ko xool, waaye daawuñu fixé di ko xool. Moo tax Yonent bi daal ka shamsi tadharu lil aynayni min bu'din saqiratan wa tukilu tarfa min amami. Tadharu ka shamsi, dafa demee naka jant, tadharu boobu danay feeñ, lil aynayni, ñeel ñaari bët, min bu'din, ci sori. Yonent bi boo ko soree, tabaarakallaahu, daf lay mel ne jant ngir leeru kanam ga, saxiratan, ci ndaw, waaye wa tukkilu, danay lottal, a tarfa, ak gis, min amami, ci kanam. Boo ñëwee ba ci kanamam doo siggi xool ko. Ku ne xam ne asamaan bu jant bi nekkee ci palaasam, Kenn munta siggi di xool jant lu dul ceeñeer yi danañu yàq sa bët yi. Wa kayfa yudriku, kawteef naka lay jotee fi dunya ci àdduna, xaqiqatu dëgg-dëgg daraja yenent bi, qawmun aw nit woo xam ne niyaamun dañuy nelaw, tasallaw jottale kon anu ci moom bil xulumi ci gént. Mu ne nit ñoo xam ne ñoom dañoo gàttañlu, doyloo nañu rek bi ru'yati fil manaami, gis yenent bi ci nelaw, moom la ñu doyloo ci yenent bi, walif nag ñu koy gis ci xaqiqa. Moo tax kon ñoom mënuñoo xam dëgg-dëgg daraja yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa mablagul ilmi, sama dayo xam-xam fii ci yenent, annahu nag moom basharun nit la, muy mbindeef la. Qul innama ana basharun mislukum, waaye yuuxa ilayya moo tax mbuuteeg ñun nag. Wa annahu naka sallallahu alayhi wa sallam xayru xalqillaahi, moo gën ci mbindeef Yàlla kullihim mboole seen. Yenent bi nee na dayo xam-xam bi nit ñi xam ci moom mooy daal ne yenent bi annahu basharun, waaye wa annahu xayru xalqillaahi kullihim. Moo tax wa kullu ayin ataa rusulul kiraamu biha, ataa rusulul kiraamu biha, fa innama tasalat min nuurihi bihimi. Nee wa kullu ayin, bépp mujiza wala bépp kéemtaan, ataa boobu doon na dikki arusulu yenent alkiraam yu tedd biha ca mujiza ba wala kéemtaan ba, fa innama xamal na tasalat jokkoo nañu bihimi ci ñoom min nuurihi ci leeru yenent bi. Insa wér gim daan wéral, tabaarakallaahu, ku silmaxaak, ku lotom ak ku dotom, ku lott ak ku lafañ ak ñoo ñëpp, wér gim leen daan wéral, mi ngi ko daan defee ci barke Muhammadu Rasulullahi. Keneen ku dul ñoom, kiraama ya ñu doon def, muy Muusaa ak yatam waak la ca aju yëpp, ñoo ngi ko doon defee ci barke Muhammadu Rasulullah. Moo tax fa innahu naka moom sallallahu alayhi wa sallam shamsu fadlin, mooy jantu ngëneel, hum ñoom ambiyaawu ya wala mursaliina ya, kawaakibuha ñooy bidiw yi. Waaw, mooy seen jant njolloor, ñoom ñuy ay bidiw. Yuzhir na boobu danañu feeñal anwaaraha ay leeram li naasi nit ñi fi zulami ci lëndëm. Waaw, moo tax tabaarakallaahu moom yonent bi mooy misbaaxu kullu fadlin. Waaw, anta misbaaxu kullu fadlin, moo fama tasduru ila an daw ikal adwaaw. Akrim kawtéef teraral bi xalqi nabiyin ci bindub yenent boo xam ne daanahoo taaral na bind ba xuluqun jikko. Nee na alayhi salaatu wasalaam bindam bi li mi taaru taaru jikko jaag gën a rafet. Kon ndeke kanam gi ak bind bi ak cëram yi li muy rafet rafet moom yenent bi, jikko ji ko Yàlla lambaale moo gën a rafet. Moo tax daana ñaan Yàlla ne ko: "Allahumma kama ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi." Yàlla, ni nga rafetalee sama bind ba mu taaru, ba surtout na Aysa xooloon bind ba mu jaaxal ko, tax mu ne ko: "Wa ajmalu minka lam tara qattu aynun, wa akmalu minka lam talidu nisaaw, xuliqta mubaraa min kulli aybin ka annaka xad xuliqta kama tasha." Nee na daal yenent bi bindam li muy rafet rafet, jikko jaag gën a rafet. Moo tax mustamilu aji làmboo la bil xusni ci taar, muttasimi aji màndarga la woo foo ko fekk bil bishri ci mbég. Ka zahri dafa demee ne ko fleur fi tarafin ci nooy, wal badri dafa demee ne ko weer fi sharafin ci tedd, wal baxri comme géej fil karami ci tab, wa dëhër comme jamono fi himami ci yitte. Yitte ji mu am toll na ne jamono ci bëri, waaye tabeem moo gën a tabe géej moom yenent bi. Ndax benn waykat lu mu waxoon, Sëriñ Babacar Sy, ne géej bu tabe woon, bu nit demee ci moom du napp jën, waaye or lay jàpp. Kon yenent bi misaal gim lay misaal ci tabeem ci géej, tabaarakallaahu, waaye yenent bee dàq, moo gën a tabe géej. Kaannoo dafa demee ne ko moom daal, oo moom fardun mooy ki wéet min jalaalati ci màggam, muy jalaaliya. Te léeg-léeg jaam danay jaamu Yàlla ba Yàlla am lu mu ko abal ci jalaaliyam. Comme ni nga gisee Sëriñ Cheikh doon tagg Cheikh Al Hadj Malick ne: "Ara malikan fi sultatin min jalalihi wa min ajzi xata staqarat bi xaalihi." Ma ngoog fi askarin ci mbooloo wala ci lël, xiina talqaawu jamono bu ñu dajeeg moom, wa fi xasami ak ci mbooloo yi. Nee na yenent bi alayhi salaatu wasalaam, moom sallallahu alayhi wa sallam, tabaarakallaahu, su fekkente ne nit ñi dajee nañoo ak moom ci mbooloo wala nga dajeeg moom ci lël, da ngay gis ne yenent bi daal moom tabaarakallaahu ku rafet la, kenn la ci mbooloo mi, waaye kenn la ci ñim génération teeg. Kaannama lu'lu dafa demee ne ko wurusu lu'lu almaknuun ba di bu ñu ndàmb fii sadafin ci sadaf, mooy lu mel ne boîte, mi ma dinay mantiqin ci ñaari mbellu kaddu minu tukkee ci moom, wa mubtasimi ak bu muuñee moom sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yenent bi alayhi salaatu wa salaam dafa demel na ko wurusu lu'lu wu ñu ñoŋal denc ko cib sadaf. Mu ne waxam ji ak bu muuñee ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk yam, dafay mel ne rek tabaarakallaahu, dafay neex, dafay neex, te it bëñam ya dafay rafet ba mel ne wurusu lu'lu. Moo tax mu ne laa tiiba Yaadilu turban damma azamuhu tuuba li muntashiqin minhu wa multasimi. Yaakaar naa foofu la bunt bi yam. Su ko defee ñu firi ko incha allahu te yëkkati jotaay bi ak jàmm. Mooy laa tiiba déet xeetu gët benn parfum yaadilu di yamook turban suuf soo xam ne damma tàppe na azamuhu yaxam ya muy jëmmam ja. Bi Yonent bi tëddee ca Madina, amatul benn suuf boo xam ne dana foor ba mel ne suuf si Madina. Waaw, kon nag Tuubaa texe ñeel na li muntashiqin, ñeel koo xam ne dafa dem ba ci suufal Madina, mu tibb ci suuf si fóon ko, wala mu sëgg ba ci suuf fóon suuf si, kooku texe ñeel na minu tukkee ci moom. Wa multasim ak aji battarndiko, mooy ku dem ba ca suufas Madina sa wala ca jumaam ja, nga daal di xalangu ca karo ya, nee na kooka texe ñeel. Ndax lan? Yaramam raay yaram woo xam ne ca la sayyiduna Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tëdd. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Yal na buur Yàlla jéggal ñu li dëng ci kàddu yi. Lépp lu ñàkk leer mbala lu ci dëng, ñu xam ci matade ngóor si doon wax la. Lu ci jub ci mbaaxu Yàlla la ak yërmandeem. Tabaarakallaahu, ñu ngi leen di baalu xaq. Fii la ñuy yem ci seen ñetteelu faslu bi nga xam mi ngi doon jàngale ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bunt nag boo xam ne daanaka moo gën a gudd ci bunt bi. Su ko defee kon yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp, di jéggalu doomu soxna yeeg borom xam-xam yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.